Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sama gars yi, kon ñu dem, xam naa gën nañoo déggante. Léegi noo ngi ci alfaslu salis asara, 13e bunt bi. Boobu àlla maa ko def fi sikri maxaasihi, ci tudd ñaata xeex la xeex, wa adadi ujajihi, ak limu ñaata aj la aj, wa umrihi, ak ñaata umra la umra. Xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay na jóge Màkka dem Madina ànd ak muhaajiruuna yi. Lan moo tax ñu gàddaay? Mooy tooñ gu leen waa Quraysh tooñ, xatal guñ leen xatal, moo tax ñu bundu xatal leen ba ñu génn. Bi ñu génnee ba ñu Madina, waa Madina dalal leen. Kon am na beneen maanaam mission boo xamante ni war na koo dox, ndax ñoom bañ nekkee Màkka nañ leen doon toroxal, bañ nekkee Màkka dañ leen doon dóor, dañ leen doon Màkka lu nekk nañ leen ko def. Ñu doon laaj yonent bi ndax nañu xeex, nañu xeex. Yonent bi ni leen déedéet, muñ leen, ndax diggale guñ ma xeex. Tey nekk xikma la, ndax ñu tuute noonu bu ñu xeexe woon ak mbooloo kon dañ leen di faagaagal, kon du doon xikma. Looloo tax ba mu néewee doole na, loolu tax alquran, loolu tax Yàlla digalu ko woon xeex. Waaye nag bi nga xamante ni ñëw nañu Madina nag ba nga xamante ni yonent bi defar na digganteem ak yahuut yi ñu ko wëran ba defar ñoom ay accord nag ba pare. Kon ñi nga xamante ni ñoo ko dese mu war a lijjanti seen mbir mooy waa Xuraysh yi, te am nañ fa ay alal, te Xuraysh di leen kon nañu fay. Loolu tax nag yonent sallallahu alayhi wasallam Yàlla digal ko lii Alaaji Malik di ko wax. Bu ko defee mu ni wali nabi de, yonent bi asina digal na ko albaari Yàlla aji bind ji bi nas bi raxan ci mu samp, ci mu déclencher guerre. Nas bi raxan, guerre raxa mooy dëbbukaay lu mel ni gënn bu dee ci ñun mu samp gënn, te kon kinaaya la, dàkkental la ci guerre. Bu ko defee gis nga Alaaji Malik moo shaa'ir, gis nga comme que dafa tudd gënn tax guerre la ci jublu, fokk mu indi baat boo xamante ni dafay dëbb, dafay d'accord ak gënn, donte sax du gënn gu ñuy dëbbee. Mu ne tadduqu la ciy dëbb da xamata sil inkaari, maanaam bopp bi kaañi borom weddi ya, wa shahmi ak maanaam ñi nga xamante ne boroomu mbañeel lañu, boroomu coxor lañu, muy yéefari màkk. Lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam def? Bu ko defee gis nga bépp fu mu la waxee alxasu rek mooy xeex boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam participé na ci, moo xam xeex na wala xeexul, mais génn na ànd ak ñoom. Su fekkente nag moom demul, loolu sariyan lañ ko tuddee wala baasita, mooy contingent lay doon, day yónni ab groupe benn mu dogale ji njëgum Xuraysi wala mu diglu ji xibaari Xuraysi wala wala wala. Moo tax mu ni wa awalan, lu ci njëlbee nag ayatul xajji lati nasalat, aaya aj ba aaya ba ca suratu aj yi, te mooy usina lillazina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa anna laa ala nasrihim la xadirun. Ko defee nag léegi nag mooy jox nañu ndigal ñi nga xamante ni di leen xeex te tooñ leen nag ni nañu fayu, nañu xeex, Yàlla dana leen dimbali. Moo tax Alaaji Malik ne wa awalan ci njël première aayatan, aaya boo xamante ni nasalat wàcc na ci loolu mooy alxajju ci surtu aji. Maanaam moo tax mun la wa awalan ci njël beenum digal la ayatul xajji, ayo ajji alati ba nga xam ne nasalat wàcc na, te mooy usina lillazina yuxaataluuna min ba'di wa'di difaa'in, ginnaaw bu mu leen diggee ca Màkka ni leen défendre leen, muñ leen, min ilahi, maanaam min ba'di wa'di difaa'in min ilahi ma, ginnaaw boo xamante ni Yàlla digal na leen dina leen défendre, waaye digalagu leen xeex. Mu ni nag wa baadu yaa ayyuha, ginnaaw yaa ayyuha jaat ñëw na mukarrara lu ñu baamu, yaa ayyuha lazina amanu jaahidul kuffar, yaa ayyuha lazina, yaa ayyuha nabi jaahidul kuffara, yaa ayyuha lazina amanu qaatilu lazina yalunakum minal kuffaari. Aaya yu bari moo tax Alaaji Malik di leen digal xeex. Moo tax mun la wa baadu yaa ayyuha, ginnaaw boo nag yaa ayyuha jaat ñëw na mukarrara lu ñu baamu minal kitaabil asiis, yi téere bu tedd ba almuhkami bi nga xamante ni moo xereñ itasimi, maanaam na nga ko jàng te maanaam na nga ko topp. Su mu tadaa nag mu jëkke nag moo tàmbalee ci fan lay tàmbalee billesi ca ña nga xam ni min xawfihi ngir ragal ko ak diine ji talaboo sakku nañu It fa oo fay lislaam, ragal gu ñu ragalan lislaam moo tax ñu bëggan koo fay, te mooy ñooñ faagaagal yonent bi. Nee na nag loola ñooñ bañ koy def saa idina ña nga doon dolli annaara sawara bi tara mi ci ak tàkk. Gis nga foofu mënuñ fi taxaw tuuti, yéen ñi nga xam ne jàngeen luxal arabiya wala ngeen jàng tuuti ci balaaxa. Alaaji Malik foofu def na fi, wax na fi lu kiimaane. Xoolal, def la ni su ma tadaa billesi billesi ba pare waxal la talaboo. Xam nga billesi bi lan la? Maanaam naat la ci maanaam al aduwu, te aduwu nag ismu maanaam jins la. Mën nga koo ihra, mën nga koo jëfandikoo mufrad, mën nga koo jëfandikoo jàmm, mën koo def musanna, mu mufrad ak mu jàmm ak musanna ñoom ñoo ci yem. Moo tax maan ay su ma tadaa mu commencé nag bil adwi lesi ca noon ba nga xam ni min xaw fii ngir ragal islam tala boo lañ sàkku woon ñoom noon boobu nga xamante ne mën nga koo jamul, mën nga ko yem. Nee na te mooy lan? Mooy waa Quraysh. Moo tax mu la yaa rubba yawmin, bari na bis boo xamante ni tawaasaw dénkoonte nañu ñoom waa Màkka yéefari Quraysh ya lil kifaay bii ngeen ñu xeex ko ba ca ba nga mujj ba nga xamante kere la ñu dajee ca Daarul Arxam. Alaaj mu nee na nag tawaasaw ñu dénkoonte nag lil kifaay bii ngir xeex ko bil ji di ci farlu. Law yan fuxuuna, law yan fuxuuna donte ñoom sax dañuy wal, law yan fuxuuna donte dañuy wal al yow ma tey fi fahmi ci këriñ. Maanaam ñoom sàkku boobu ñu doon sàkku xeex lislaam ak xeex Muhammad mu ngi mel ni ku bëgg ku fekk këriñ boo xamante ne amul sawara nga di ko taal, nga di ko wal, est-ce que dina tàkk? Këriñal kese nga di ko wal, est-ce que dina tàkk? Déedéet. Loolu day kinaaya la ci képp koo xam ne yaa ngi def loo xamante ni amul njariñ ca doo ci am ndam. Mu ngi mel ni ñoom daal dañoo fekk ab këriñ rek, maanaam ñu di ko taal, ñu di ko walee ndax bëgg mu tàkk. Nee na bu duñ ca am sawara mukk nag. Lan la def nag? Nee na li Hamzatin ci xabda Hamza bi nga xam mooy as usdulay aqada la takkal almuxtaaru ku ñu tànn ka alwiyatan drapeau. Ubayda topp ginnaaw ba mu jox ab beneen drapeau Ubaydatu ibnul Xaaris ma nga xamante ni moo doon taawu Abdul Mutalib ba muy gas sam-sam moom rek la àndaloon. Su ma Saadin topp Saad muy Saad Ibnu Abi Waqaas day ximil bu xam nga xam ne mooy gayndeek jàmbaar ya. Fii rasi saayin ci boppu juróom-ñaareelu weer ya. Waxaala wax albaadu ñeene ci ulamaawu taarix ni zaaka lool de jaraa ma nga amee woon fi aami taabiinil ula ca atum ñaareel ma ca gàddaay ga. Yàlla xul fii mi man de yéem naa man Alaaji Malik yéem naa wuuteeg waa ulamaawu siira. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu daataa xeex ak ñoom ca mooy xeexu Badr, ñaata contingent la yónni? Hamza jox na ko benn, yónni na ko ci ab groupe, yónni Ubaydullahi Ibnu Harisa Ibnu Abdul Muttalib ci ab groupe, yónni Zaad Ibnu Abi Waqaasin ci ab groupe. Yépp ñii dañ doon dem am ñu ñu dégg war leen a dogale ji, ñii doon mu yabal leen ci ay place, ñii mu yónni leen pour ñu diglu maanaam mbir Xuraysh ci lu ñu nekk. Bu ko defee loola moo doon ay contingent yoo xamante ni da ko doon yónni. Waaye moom sallallahu alayhi wa sallam, Alaaj Malik nee na la bu fekkee da ngaa bëgg a xam ñaata xeex la xeex, parce que yee da doon yónnee demul, mooy sariya contingent boobu bu Abdullahi Ibnu Ubaydullahi Ibnu Abdul Muttalib boobu ak bu Hamza ak bi nga xamante ne moom la defal Saadu Ibnu Abi Waqaasin boobu yëpp ma nga Màkka, ma nga Madina, génnul. Waaye Alaaj Malik nee na boobu nga xam ñaata xeex la xeex génn ca moom mooy wika maqaasihi yahdi muridan kabidan ala xilaafin ataana min sawil xadam. Wika waaw juróom benn la, kaaf 20 la, alif bi di waaw muy 20 xeex ak juróom-ñaar la xeex yonent bi yëpp. Wika 27 la maqaasihi ay géeram.
Ñu ni de am na ñu ni yahdi la 29 la, yaa 10 la, xaa juróom la, daalun ñeent la, yaa 10 muy 29. Am ñu ni 29 la. Mubridan muy aji seral kabidan am ñu ni 26 la, kaaf 20 la, ba ñaar la, daalun bi ñeent la, alif bi doo ko liiral tanwin bee tax. Ala xilaafin ci ak woote goo xam ne ataana mi ngi ñu ñëwee min sawil xadami ca boroom xam-xam yu jiite ulama wu siira. Su ko defee mu daal la koy limal benn par benn. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.